Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi seetaan seen rajo télévision Asfiyahi, Asfiyahi mi ngi dellu soit ak yow ci sa bind Darsul Yawmi, ci musiba yi nga xam ni ba léegi làmmiñ mu nekk ay danger, làmmiñ di ko def. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ni nit de dina wax benn baat, benn baat boobu mu wax mu jëlee ci merum Yàlla. Nit dina nekk koo xam ne tamit dafay njort, waaye bu ko defee tamit làmmiñam moom moo koy tudd. Loolu nag bis bu ko waxee Yàlla dina ko ci jéppi. Ndax yenn saa yi gis nit di tagg kilifaam ba waxal kilifaam loo xam ne waru ko kaa wax, dangay dem ba mu yàgg nga xam ne yow mii kilifa gi jéppi na la, te ëllëg boo dajeek moom lépp lu waay waxoon fii rek bu ñu demaatee làmmiñ wi dina ko waxaat. Jëlee nañ ci benn saxaaba ku ñuy wax Waa'il, ñu daje ci place bu ñuy wax Safa, mu téye làmmiñ bi daal ni làmmiñ wii ci la nit di waxee yiw màng ci àdduna, màng ci àllaaxira. Mu ne lan mooy màng gi? Bu waxee li mu war a wax ba mu jeex, farata ga jeex, làmmiñ war na noppi. Nee na tamit ci la nit di màngee mooy récolter, ci la nit di récolter tamit musiba muy ay. Ndax bu làmmiñu muccee ci musiba moom dana mucc ci musiba, bu làmmiñ bi ñëwee ci yiw nit ki dina ñëw ci yiw. Mu ne kon balaa ngay wax war ngaa bàyyi xel bu baax, nga xalaataat bu baax lii nga xam ni loolu ngay wax, boo ko waxee lan lay jur, bu ko nit ñi déggee ci loolu nga wax loolu lan lay jur ëllëg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni bokk na ci danger yi gën a màgg doomu aadama di ko def ci làmmiñam lay jaar. Kon làmmiñ wu ndaw woowu ak noonu mu tuutee noonu lay defee ay musiba, waaye tamit noonu lay defee ay yiw. Kon ñu bàyyiwaat xel sunu làmmiñ yi, lépp luñ siy wax rek nan si xool sunu diggante ak Yàlla. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.